Jur gi lépp rek di bëgg a dee mbaa boog dee ba noppi sax, bañ ko ko jàmbatee mu daal di ñaan, naka mu ñaan rek mu taw a taw a taw taw bañ naa lépp yàqu na ndax taw bari bi. Naka mu ñaanaat taw bi daal di yëkkati daal di siwet, wala boog la wax taw ba mu dem ba ca taw fa nga xam ne kenn du fa yàqal dara, mu door mu dem taw foofa ba tey noonu rek. Moo tax mu ne daa mujj at moom ràññiku lool ci at yi ci des, mel ni ab pelle ne weex weex ni muy feeñee ci fas wu ñuul ci misaal, noonu la at moo mel ci at yi ci des wala jamono yi ci des, ràññiku ci lool daal ci naat gum naat mu at mooma. Mooy bi xaaridin ci niiru gaar, niiru gaar mooy niiru galendu jaada woo xam ne taw na aw xilta ba nga jort albitaaxa xuriya bi xaa muy nekk ci ñoom say bun am yol minal yam yi mu tukkee ci géej, aw saylu wala am yol minal xarim yi mu tukkee ci yol mu mag ma. Xarim daañu ko wooye baaraas ba tey. Waaw, nee na ba mu ñaanee niiru galen moo taw a taw a taw ba nga xam ne xuri Màkka yi foo xool da ngay defee ne fee daal géej la, ndax mu day bari lool fees del ba nga ne lii daal géej la. Man nga ne daax ni bàyyi ma woos fii ak sama melal ayatin ay kiimtaan la xooñeel ko. Nee na bàyyi ma zaharat yoo xam ne feeñ nañu zuhura naaril xiraa kem feeñuk sawaraw berndeel ga lay lañ ci guddi xala xalamen ci kaw doju xalam. Nee na bàyyi ma ma waxal la fi ay kiimtaan yonante bi, rawante na alxuraan ji yàlla wàcc ci moom. Nee na bàyyi ma waxal la kiimtaan yonante bi nga xam ne alxuraan ci la bokk, te kiimtaan yi fis lool mel ne sawara wi ñu daan taal ci kaw doj yi. Ñu tabe woon ci arab yi dañ daan fekk doj yu gudd ñu taal ci sawara, bu ko defee boo bëggee ku la xeet li ci guddi gi nga ñëw topp sawara ba agsi ci ñoom. Ni sawara woo feeñe moom la niroo leeg ni kiimtaan yonante bi ak i màndargaam ni rawante alxuraan feeñe. Fa duru wurusu duru yes daadu dana dolli ko xusnun ab taar, wax wa te mbir moom moom muntazimun aji nosu la, wala sa yan xusu te du wàññi ko xadaran ci daraja xayra muntazimin mbir moom du aji nosu. Ñene wurusu duru buñ ko nasee xëy na taar ba gën a fés, waaye moom buñ ko nasul tam du ko tee am taar, du ko tee am daraja. Kon kiimtaan yonante bi jekk di ko tagg di ko wax ak bàyyi noonu, boo bàyyi noonu tam du tee rek moom kiimtaan yi rëy na ba noppi, bu dee alxuraan tam màgg na rëy na ba noppi. Waaye nag wax gi moom baax na ndax da ko yokk rek, da ko yokk ab taar rek, ñu ko xamutoon tam xam ko.
Fama tataawulu amalil madixi, lan mooy yu xamtikuk mébati tagg ga ilaa maa jëm ci li nga xam ne fii nekk na ci yonante bi min karamil axlaaqi ci tedd ngal ay jikko wa chiyami ak ay jikko. Waaw, nee na ndegam yonante bi moom mu ne su ko tagg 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 ba àgg ca dayo ba, kiimtaanam yee itam mu ne su ko wax a wax a wax wax ba wax ko dëgg-dëgg ca dayo ba. Mu ne waaw, kon boog lu waaye di jóg di yoqamti ko di def man-manam ci jéem koo tagg mbaa jéem a wax kiimtaan yooyu, xanaa li waxoon léegi rek mooy daa mel ne wurusu duru darajaam ak taaram moom mat na ba noppi, waaye nag boo ko nasee taar ba day gën a feeñ, darajaam gën a yëkkati ko. Ba tey kiimtaan yonante bi ak darajaam ak ay jikkoom ba tey boo ko dee waxtaane da koy gën a feeñal, ko xamutoon gën koo xam, ku ko séenutoon gën koo séen rek.
Ayaatu xaqin laaye dëgg min rahmaani tukkee na ci ajarama ji, muxdisatun yu ñu sos lañu, xadimatun ti aji jiitu la, sifatul mawsuufi tey melaw kañu melal bil xidami ci jiitu.
Kiimtaani yonante bi nga xam ne ñoo feeñ ci moom te bari lool, alquran day ba ca gën a rëy. Moo tax mu tàmbalee ci alquran, mu ne alquran day ay laaya la yoo xam ne dafa bàyyi ko ci yàlla. Ci wet man nga ne xadiimatun lañu, mooy ni jëm yàlla ji mel, tàmbale wuñu fenn, yemuñu fenn, ndax alquran jëmmi maxnaa yi nga xam ne mooy tegtale wax yàlla noonu la mel. Ba tey muhdasatun lañ, ñoom laaya yu ñu sos lañ ci wàcce gi ko yàlla wàcce ci làmmiñu arab, nga xam ne dëgg la sax baat yi ci boppam ba tey yàllaa ko wàcce, Du baat yoo xam ne yonante bi moo ko sosal boppam, déedéet, Yàllaa ko wàcce muy baat yoo xam ne yonante bi yokku ci dara, wàññiwu ci dara. Waaye nag jëmmi baat yi ci boppam moom boo ko dee seet dafa amee màndargay waxi mbindeef, ndax dañ ko nos ci làmmiñu arab, mu am ab tàmbalikaay, am yemukaay, am màndargay daal waxi mbindeef. Nga xam ne kon ci googu wàll boo ko ñu dee seet da ngay jàpp ne kon lu sosu la. Boo ko dee seet ci ne nag max naa yemu ëmb mooy wax Yàlla dëgg-dëgg ja nga xam ne dalewul fenn du yem fenn, ba tey kon day mel ne xadiimatun la. Kon alquran yaari melo yëpp la amee. Su ko defee nag mi ngi bokk ci kiimtaan yi gën a rëy ci kiimtaan yonante bi, mbaa nga ne moo ca gën a rëy. Te itam mu wuteeg lool téere yi ko jiitu woon, ndax téere yi ko jiitu woon moom dañ daan sol yonante booba max naa muñ bëgg mu jottali ko, bu ko defee yonante booba moo koy jottali ci baati boppam ak làmmiñu boppam. Waaye yonante bi nag moom gis nga li la wax léegi, baat yi ci boppam dañ ko ko sax mu jottali ko ko, dañ ko ko sax mu jottali ko, waaye yokku ca wenn araf, wàññiwu ca wenn araf. Nga xam ne kon téere yu njëkk yi ko jiitoon alxuraan yépp seenu tedd rek ak seenu yéeme ma nga ca maxnaayam làmboo, waaye du ca baat ya. Alxuraan nag moom ay maxnaam ak ay baatam yépp rek noonu la demee.
Lam taqtarin lëkkaloo wuñu bi zamaanin ci jamono, waxiya te mbir moom ñoom tuxbiruna danañu nu xibaar anil maadi walis dellu ga, dellu ga muy ëllëg alaxira, waxan xaadin ak walis xaat, waxan iramin ak walis iram. Nee na alquran boo ko dee seet amul jenn jamono joo xam ne moom la lëkkalool ndax waxi sunu borooma, waaye dañuy xibaar la jëkkoon ak li nu toll ak li dale fii ba alaxira. Xam ne moom daal dañuy waxal la nu weesu ak li nu toll ak ba àdduna jeexee ak alaxira ak la cay topp yépp ba ca mujj, ba ca kenn ku nekk sëg mucc ak na muy demee yépp rek dana koy xibaar moom alquran. Daamat sax nañu ñoom laaya yooyu la day naa fi nun fa faaqat te ñu kawe kulla mu'jisatin bépp mu'jisa minan nabiyyiina bu tukkee ci yonante ya, id jaa at ba ñu dikkee walam tadum te saxuñu woon. Alquran nee na kiimtaan la goo xam ne féete na kaw mboolem mu'jisa yi yonante yi mas a andi, ndax yonante yi jiitu woon moom seen mu'jisa bañ andi woon seen jamono booba képp ci la yem, nga xam ne bu jàllee rek jàll na. Nekk bu dee yonante Yàlla Muusa yet wam amoon muy soppiku jaan, waxtu wam ko doon defee yéemu woon na lool, waaye xam nga bu léegi bu toll woon suñ jamono ji nga xam ne gis nga kiimtaan yi xew te mel ne kon yéemee tut. Xam ne kon yu bare bari ci seen mu'jisa yooyee mu'jisa la woon ca jamono yam tolloo rek, waaye bu xasee jàll rek jàll. Alxuraan nag moom sax di kiimtaan goo xam ne ba àdduna tukki rek bis bu nekk muy gën di jaaxle, gën di yéeme. Muhakkamaatun yu ñu xereña lañu, fama tubqiina duñu desal min shubahin yenn lënt li di shiqaaxin ñeel boroomuk ŋaayoo, wama tabqiina te duñu sàkku min xakamin jenn ajaate. Laayi alxuraan yi lay wax naa dañ leen a xereñe def ci ñoom lépp luy yéeme te duñ mën a bàyyi benn lënt di fi des. Maanaam ku bëgg a xëccoo ko ŋaayoo itam doo mën a wax menn lënt lu may alxuraan dindi ko ba mu set. Te alxuraan du sàkku jenn aji àtte ji àtte ci kawam, maanaam naa lii dëgg la am du dëgg, ndax moom day dëggoog leer nañ mu ne suboo jekki di weddee ko falang. Maa xoori bat masiifuta xareeg ñoom xattu mukk illaa xaada ndara bu delloo min xarabin nag biñ fataayee raagi def ko xara bin bañ wax min xarbin. Xarab dara firi ak ruggi, ak ruggi mel ne rekkiit lu nangoo ca lu nangoo ci nit, nit lu nangoo ci xare. Waaye borom saa bi day wax naa min xarabin, daa wax naa min xarabin ci ab tartar rek, xam ne alxarabu daa wax naa ashiddatu ab tartar. Illaa xaada ndare bu delloo wala illaa xaada ndare bu delloo ahdal ahadi gën jaa noonooy noon ya mulqiya salami di aji wacc ak juboo wala di aji wacc ak maarloo iliha jëme ci laayi alquran yi min xarabin ngir tartar.
Daa wax ne Lu waay noonu noonu alquran jóg nag bëgg a bëreeg alquran ki di ko jéem a dinga te ka weddi, doo gis lu may mujj rek walbatiku bayliku daanu fi suuf, xam ne alquran nii mbirum sunu boroom la, kenn mënta bëreeg moom, kenn mënta diingatante ak moom.
Raddat delloo na balaaxatuha seen balaaxa, balaaxa mooy rafetu wax ak yéemeem. Daawa muhaaridiha wootek aji gaaralanteeg ñoom. Raddal xayoori kem delloog fiiraa kon ba yedal jaani loxol aji tooñ ja xanil xorami walis xorma ya.
Daa wax ne alquran li nga xam ne moom la lottale mbindeef ci zahir ak ci baat, koo xam ne ngay jéema def lu ni mel baa nga di ko jéema sóor it, da ngay daal deltu gannaaw fi saasay saasa. Ni nga xamee ne rek ku fiir lool nanguwul ko jege këram ak waa këram, ni nga xam ne moom lay deltoo gannaaw, ni nga xam ne moom lay delloo gannaaw képp ku jëm si ci këram rek, noonu la yéemeek alquran ak lottaleek alquran di delloo gannaaw képp koo xam ne ngay jéem a wax lu ni mel mbaa nga jéem naa waxi mbindeef laag nangam ak nangam.
Di fange loxol ku bëgg dugg ci njabootam daal, noonu la rafetaay alquran ak yéemeem di delloo gannaaw képp kuy jéem a dinga di ko jéem a dingat mbaa nga jéem a andi lu ni mel. Laxaa ñeel na leen ñoom laaye yooyu maanin ay maanaa ka mawjil baxari yu mel ne duusu géej fii madadin ci tëbbu, wa fawqa jawharihi te nekk na ci kaw warusu géej, fil xusni cib taar wal qiyaami ak ay xayma. Nee na maanaay alquran yi daa bare bare bari mëneesu ko takk, ni nga xam ne duusi géej mëneesu ko takk, waaye nag moo gën a féete kaw wurus wa ca géej ga, maanaam moo dafa bare bari maanaa bu mel ne duusi géej, waaye nag moo gën a rafet wurus wa ngay génnee ci géej ga, te wax rek nu mu rafete lool. Fama tuxaddu deful lim wala tu saa te deful mën a takk xaaja ay bu xaa seeni kiimtaan, wala tusaamu te defu leen togg bi sa ami ci yokkat xalal iktaari ci kaw baril ga wala ànd ak baril ga. Alquran lay wax naa kiimtaan yi ci nekk mënees ko takk ko wàññi, te itam moom du sàppee mukk, loo ko gën a gën a jàng gën koo bari la topp rek, gën di ko bëgg gën di ci xiif, xam ne daanaka deesu ci rek. Xarra sedd na bihaa ci laaye alquran xaynu qaariha bëtub aji jàng seen. Faxultu te wax naa la ñeel ko ne ko laqad zafirta tuufu nga bi xablillahi ci buumu yàlla ga, fa'tasim na nga jàpp bu dëgër. Waaw, nee na képp koo xam ne yaa ngi koy jàng te di ko sàmm bu baax, saxul dana ci sedd, te dama lay wax ne la jàpp ci bu baax a baax, jàpp nga ci buum koo xam ne du dog mukk. In tatluhaa ndem na nga jàng laaye yooyu xiifatan ngir ragal min xarri naari laza ci tàngaayu sawaraw laza, atfa ta kon fay nga xarra laza tàngaayu laza min wirdihaa ci seen ndox ma wala ci seen rootukaay ba ashabimi bi aji sedd. Ne booy jàng alquran ngir ragal sawara, dama lay wax ne la rek ndox ma alquran mu sedd mi fay na sawara wa, maanaam daal boo koy jàng ngir ragal sawara xamal ne mucc nga ca sawara wa. Ka annaha daanaka ñoom alxawdu ñoo di déeg ba, tabbu yaddu dana weexe alwujuhu kanam ya bihi ci moom minal xusaati ci way moy ya, waqad jaa'oohu te mbir moom dikkaloon nañ ko kal xumam mel ni ay këriñ. Ne da koy misaale boo ñuulee kukk tilim lool ñëw ci géej bi, ñëw ci déeg bi sangu ba set rek génn weex tàll di seetoo ab tir. Alxuraan tam nee na ñi koy jàng ka topp noonu la ñuy mel, lu ñu bari bari ay bakkaar dañuy mujj rek set wecc mel ni mosuñu ami bakkaar. Wakas siraati te ñu ngi mel ne siraat, wakal misaani te ñu ngi mel ne ki balaas ba maa dalatan ci maandu, falqistu maandu min xëyriha tukkee lu dul alquran, tukkee lu dul laaya yooyu lam yaqum du sax fi naasi ci nit ñi. Alquran neen day aw yoon wu jub xocc, maand ak maandu itam ci moom rek lees ko mën a tibbe nit ñëpp aw ca mu yoonu maandu, waaye nee na feneen fu ñu bëgg a tibbe tërali wu jub wala tërali wu maandu itam du tax rek mu jub. Alquran rek mooy yoon wu jub bi. Laa tajaban bul yéem li xasoodin ñeel ab añaankat raax bu gontu na yun kiruxaa di weddi laaye yooyu te jaaxulan ngir réerantalu wala ngir réer réerlu. Waxuwa te moom xaynul xaasiqi mooy jëmmi aji ñaw ja alfahimi jay aji amu dégg. Nee na koo xam ne nag dangay séen muy jéem a wax dara ci alxuraan di ca jéem a dinga rek dara bu mu la yéem, ndax loolu moom lu mën a am la.
Waaw, ndax koo xam day réerantalu mel ne ko xamut di wax ci alquran loo xam waru ko caa wax, xam dafa añaan rek, te loolu lu mën a nekk la, ndax xattun kiru baraana bu weddee wala amaana bu weddee alxaynu bët bi taw ashamsi leeru jant ba min ramadin ngir wànneen. Ndax nee na xëy na kenn di wax ne jant bi leerut, fekk na wànneenam moo tax mënta xool jant bi. Kon nag kii jéem a sikkal alquran kañaan nga nekk ci moom rek ak ñàkk setu xolam rek, loolaa ko téye, loolaa ko jàpp ba muy wax loolu ci alquran. Wayun kiru tey weddi alfamu gimiñ nga taamal maa yi cafkal ndox ma min saq min ngir ak ràgg, ràgg mooy tawat. Ba tey nee na xëy na nit tawat buñ ko joxee ndox mu neex mu wax ndox mi daal neexut, fekk na tawat ja nekk ci moom moo tax ndox ma neexul ci moom. Alquran it boo gisee ku koy weddee ka diingat kañaan gu nekk ci moom rek mbaa leneen ci yu koy sabab rek moo ko waral, waaye du ci alquran moom. Yaa xayra man yow ngën ji ka nga xam ne yam mama jublu na alxaafoona way xaaraan ña saaxataxu atam ba sax yeen ci dox. Mën naa nekk itam xaal ay maanaam jamu muy sax yeen mbir mu ñu way dox. Wa fawqa mutuunil ay nuqi ak ci gannaaw gannaaw yi naaga ya ak rusumi ya di way gaaw. Wa man tey ka nga xam ne xuwa moom al aayatu mooy kiimtaan nga al kubra ga gën a mage li mu'tabirin ñeel aji xalam. Wa man tey ka nga xam ne xuwa moom an ni amatu mooy xéewal ga al xuzma ga gën a rëy li mu'tani min ñeel aji sàkku màng. Mu ne ko yow yonante bi nga xam ne képp ku ñu jóg di ko xaaraan si yaa ko gën, ak fu waay mën jóge war ci ay gëléem mbaa bu dee léegi mu war avion mbaa oto mbaa saxaar di wuti ku ko xettali, xamal ne kooku mu jëm yow mi yaa ko gën. Yow mi nga xam ne itam yaay kiimtaan dëgg-dëgg ci ko seet kiimtaan, yaay xéewal dëgg-dëgg ci ko bëgg xéewal. Sarayta rañaan nga min xaramin tàmbalee ci min xaramin tukkee ci xurum lay leen ci guddi ilaa xaramin jëm ci beneen xurum. Kama sara ni ki rañaane albadru weer wa fii daajin ci aji kukk mina zulami ci ay lëndam. Day nettali bi yonante bi araam bi yonante bi day nettali bi yonante bi rañaanee bàyyi ko ci urumi Makka ñëw ci urumi Baytul Maqdis. Moo tax mu naa ko dangaa rañaan bàyyi ko ci xurum ci béréb bu sell mooy foofee ca Makka ci guddi gi ñëw ci xurum ji sell muy ci Baytul Maqdis. Muy misaal yonante bi nag weer woowu nga xam ne dafa bët ci biir lëndëm gu lëndëm gi moom mu leer naññ noonu la yonante bi mel. Wa bitta te nga fanaan tarxaa di ngay wa bitta te nga fanaan tarxaa di yéeg ilaa an nilta jëm ci ba nga am man silatan ab wàccuwaay min xaabi xaw say ni ci yaari xocc xala lam tudd rakk joteefu la walam turam te sakkoofu la. Maanaam bi la yàlla rañaanee nga bàyyi ko Makka ñëw Baytul Maqdis dalaa yéegewaat nga bàyyi ko Baytul Maqdis wuy ji ko ca kaw ba fa ko soob ba nga jege ko jege boo xam ne yow rek yaa ko ma saam, mooy ni nga xam ne moom la xocc ak xala di jegante noonu nga jeganteeg sa borom, xam ne daraja joojee kenn ku koy jéem a sàkku mbaa xelam di ko xalaat sax amut. Wa qaddamat ka te jiital na la jamihul ambiyaa yi mboolem ñañu solo bihaa ci daraja joojee wa rusli ak mboolem yonante yi taqdiima maxduumin kem jiitalu ku ñu liggéeyal xalaa xadamin ci surga. Mu ne ko daraja jooje la yàlla may ci guddi googee la la yonante yépp jiitale topp ci sa gannaaw ni nga xam ne moom la ay surga di toppee ci ka ñuy liggéeyal. Wa anta te yow tax tarixu da nga xotti asabaxa juróom-ñaari asamaan yi ak tibaax yi di ay déele bihim ànd ak ñoom fii mawkibin ci am mbooloo ñu koy wax cortège kunte boobu nekk nga fii ci moom saaxibal xalami di borom xalam ja, mooy di borom turuure wa, mooy di borom di kilifa gu mag rek la jublu ci saaxibal xalami. Te ne ko yaa ngi ànd ak malaaka yi di xotti asamaan yi nekk ci biir mbooloo moo xam ne yow yaay kilifa ga, yaay ko ñëpp joxoñ ak baaraam. Xataa isaa lam tada ba nga xamee ne bàyyiwoo sha'wan am lef li mustabixin ñeel aj rawante mi ne dund bi ci jege, wala marqan du caagoon ab yéegukaay li mustanimin ñeel aji sàkkoo yéeg. Nee na nga dema dema dem ba àgg ci jege sa borom jege goo xam ne bay mayatu aw xel kenn kuy jéem a jege ci mu gën a jege noonu mbaam sax mu àgg foofa, mayoo kenn ku yéeg mën a yéeg ba àgg foofa rawante ne mu koy jéem a jàll. Xafadta suufeel nga kulla maqaamin bépp maqaama bil idaafati ci daafe ga. Daafe ñi jàng naxu xam nañ ko, Ak xafat gee mu wax ak mufrad xalam mee mu wax ak rafaa gee muy bëgg a tudd mooy iddu nuudita ba woyeef na la bi rafi ca rafaaga wala nga ne ci yëkkati ga mislal mufradi kem mufrad alxalami kay xalam. Ñu jàng na mufrad xalam dañ koy binaa ci la mu war a rafaaye, da koy wax ne ko rek Yàlla jox na la daraja joo xam ne kuñ la tëkkaleel rek mu daal di suufee, ndax yow lañu woo yëkkati la ngay kenn koo xam ne amoo morom. Kay ma tafoosa ngir nga tuufu bi waslin ci ak jokk ay mustatirin gumu ci aji suturlu xanil xuyooni walis bët yi wa sirrin ak mbóot ay mukk tati ay mukk tati min mumu ci aji nëbbu. Am na ñuy wax ay mukk tata min waaye ay mukk tati min ci kasara gi mel na ne moo gën a dëppoo. Mooy Yàlla laa bëgg may nga am ak àgg ak jokk ci moom goo xam ne làqu na ñëpp, may la secret boo xam ne itam ump na ñëpp. Fa xusta te làq nga kulla faxaarin bépp ndam xayra mushtarakin mbir moom doo ko ñu bokkaaleel. Wa justa te jéggi nga kulla maqaamin bépp maqaama xayra musdahamin mbir moom doo ko ñu raj-raj lonteel, maanaam doo ko ñu buux buux lonteel daal. Xayra musdahamin doo ko ñu buuxanteel. Am na ñuy maas nag fa xusta te làq nga kulla faxaarin bépp ndam xayri mushtarakin bépp lu ñu bokkaale, xayri muy naat ci faxaarin. Wa justa te jéggi nga kulla maqaam bépp maqaama xayri musdahimin bépp du aji raj-raj loo. Loolu ba tey kii noonu la maa sax ne ko Yàlla may na la ndam loo xam ne bokkoo ko kenn, àgg nga ci maqaama boo xam ne kenn du fa buuxante yow, wéet nga fa. Wa jàllate màgg na miqdaaru ma kemub la nga xam ne wulliita faleef na la ko min rutabin ci ay daraja. Waxas sa te jafe wala te të idraakuma jot li nga xam ne uliita joxeef na la ko min ña amin ci ay xéewal. Waaw, dane ko daraja ji la Yàlla pal yow rek yow la ko fal, xéewal yim la jox yow rek la ko jox. Bushra mbég la naa ñeel nanu ma'sharal islaami nun mboolem wal islaam. Inna lanaa naka ñeel nanu minal inaayati ci jagleelu Yàlla, maanaam ci ndimbalul Yàlla, rukk nan ponk xayra mun hadimin bopp du aji màbb. Ne nun waa lislaam war na noo sant te gërëmaat bu baax a baax, ndax Yàlla moo nu jagleel ci baaxam lislaam ji nga xam ne du folliku mukk mukk mukk. Lamma daxaa ba wootee allahu Yàlla, lamma daxaa ba wooxee allahu Yàlla daa xiina aji woo sunu li taaxatihi jëm ci toppam bi akrami rusli ci gën jaa tedd yonante yi, kunnaa la nekk nu itam akramal umami di gën jaa tedd xeet yi. Nee na bu Yàlla seetee ki gën a màgg ci yonante yi mu yebal ko ci nun, ah boobu lan doon rek xeet yu gën ci xeet yi gën cee yëkkati ku daraja, gën cee mat, gën cee baax rek, ndax bin amee ki gën rek lan daal di gën. Muy gàttal bi. Raaxat tiital na xuloobal xidaa xolin noon yi am baa u bi satihi xibaari yónneem ga kana ba ati niki aw yëmm, yëmm mooy kàddu gaynde, aji falat goo xam ne tiital na xuflan way sàggan mil xanam yi ci ay gàtt. Nee na bi noon yi yëgee ne yónni nañ yonante bi rek dañoo daal tàmbalee tiit, mel ne ay gàtt yoo xam dañoo nekkoon sëgg di for rek jekki-jekki dégg sabu gaynde, noonu nga xam ne moom la ñuy faxi rek ni ñuy tiite, noonu la noonu lislaam yi daal di tiite bi ñu yëgee yónni yonante bi. Maazale dañu yalqaahum di taseeg ñoom, yalqaahumoo di taseeg ñoom fii kulli mu'tarakin ci bépp xarewukaay, xataa xakaw ba ñu niru bil xanaa ci xeej ya laxman aw yàpp xalaa wadamin mu nekk ci kaw lakkukaayu yàpp. Wadam mooy li ñuy séndale yàpp yi boo koy lakk, mën naa doon ak weñ, mën naa doon bant wala yooyu ni ko lakkat bi séndale. Daa wane ne yonente bee ki saxaabaam dañuy tase yéefar yi di xeex ak ñoom, di leen jëm ay xeej, ba boo gisee yéefar yi ñu def ay morso xongu coow yi mel ne yàpp woowu lakkat bi teg ci kaw weñ gi mbaa lam koy lakkee rek di ko séndal ci taal bi, noonu rek lañ mujj mel ñoom yéefar yi. Waddoo siiw nañu alfiraara daw, fa kaadoo te ñu xaw yaxbitoona di ñee bi ca daw ga ashla ay cër, ay cër chalat yoo xam ne wala ashla ay dog it chalat yoo xam ne yëkkatiku na maxal xiqbaani ànd ngoob ya war raxami ak tan ya.
Daa wax ne yéefar yi li nga xam ne moom la leen yonante bi ak saxaaba yi wan ci aw metit ak tartar daa mujj sax ñuy ñee seen moroom ya ñu rey ba tan ya di ko lekk di ko wat watee di naaw ak ñoom ci jaww ji. Te mujj bu ñu sañoon sax far doon morso yooyee nga xam ne ñoom la tan ya di sex sexeetoo di ko lekk.
Dinaaw ak ñoom ndax rek tartar bi leen yonante bi teg ak saxaaba yi mujj na ñuy ñee ñooñee.
Tam di dana wéy allayaali guddi ya wala yadroona te duñu xam xiddataha seenub lim maalam tëkkul li fekk nekkuñu min layaalil ashhuri di bokk ci guddi weer ya alxurum ya diñ ormaal. Nee na yéefar yi sonal bi leen yonante bi sonal ak saxaaba yi daa mujj ñoom yéefar yi mënatuñoo xàmmee guddi yi ñaata la wala bëccëg yi ñaata la wala guddi lañ toll mbaa bëccëg lañ toll ndax rek tiis bu metti wi. Rek saxaabaam noonu lañ sonale yéefar yi ba mujj mënatuñoo xàmmee te ñoom yéefar yi guddi wala bëccëg wala ñaata guddi wala ñaata bëccëg ci weer yi. Lu may dañoo toll ci weer yi nga xam ne suñ borom da caa araamal xeex te jullit ñi buñ ci àggee di ko sàmm. Yenti weer la yu ñu tudde al ashhurul hurum, mooy dul xiida ak dul hijja ak muharram, yett yooyu ñoo tegaloo, maanaam diggu tabaski ak aw tabaski ak tamxarit, yett yooyu ñoo tegaloo. Ba rajab nag mooy weer yu nekk fi mu toll noonu, rajab mooy weer yu njëkk baraxlu, yenti weer yooyu yett yi dañoo tegaloo, yi moom beru, yooyu la ñu tuddee weer yu ñu araamal xeex ci njëkk lislaam te ba lislaam ñëwee ormaal ko. Mu ne nag yéefar yi buñ tollul ci weer woowu duñ xam fi ñu toll ci ay bis wala ci ay guddi ndax coono bu metti bi leen yonent bi teg ak gaayam. Ka annama diinu daanaka diine ja dayfun gan la xàlla go wàcc na saaxatahum seenub ëtt bi kulli xarmin ci bépp sang xarimin bi ajim buun buun illaa laxmil xidaa jëm ci yàpp noonu ya. Daa mel ne lislaam day gan goo xam ne daa wàcc ci ëttub yéefar yi ànd ak saxaaba yi nga xam ne kenn ku ci nekk buunoo lu muy yàpp yéefar, maanaam bëggoo lu muy rek gis ab yéefar ba cor ko mu daanu. Yee juru dana diri baxra xamisin géeju xare fawqa saabihatin ci kaw fas wuy aji féey, yar mi dana sànni bi wow jën ci aw duus minal abtaali ci ay jàmbaar multatimin wuy aji dóorante. Ah nee na saxaaba boo gis mi ngi xuus géeju xare goo xam ne mi ngi war itam ci kaw fas woo xam ne fas wu gaaw la, buy daw day tàlli ñareet mel ne kuy fee cim ndox. Bu ko defee nag ñoom saxaaba yi ñooy dóoranteeg yéefar yi mel ne duus ndox yi ni ñuy dóorantee rek. Min kulli muntadibin ci jëpp aju wuu lillaahi ñeel yàlla muhtasibin koy aju sàkku tuyaaba yastoo koo xam dana song bi mustasilin ànd ak jeesi ji aji faagaagal wala bokk ci jeesi ji aji faagaagal lil kufri ñeel kéefar mustalimin te aji damm lil kufri ñeel kéefar. Kenn ku nekk ci saxaaba yi nit nga koo xam ne bañ la wooyee dangaa daal wuy si ngir yàlla fas yéene sàkku tuyaaba yore jeesi yoo xam ne dindee fi kéefar rek mooy sa yitee. Xataa xadat ba mujj millatul islaam yi diine lislaam waxiyate moom bihim ci sababu saxaaba yi min baadi xurbatiha ci gannaaw tumurankeem nekk na maw soolata rahimi di ko ñu jokku bokk mag foolatan tey ku ñu yar abadan faawu minhum ci ñoom bi xëyri abin ci ngën ji baay wa xëyri baalin ak ngën ji jëkkër falam taytam te jirimu wut walam taimi walam taim te jitimut. Jirimu mooy gone gu ñàkk baayam ci ndawam, jitimu nag mooy ñàkk jëkkër, jitim bokkut ak jirim. Daa wax ne saxaaba yi dañoo taxawal lislaam ba mu taxaw ànd ak yonante bi ba lislaam bu fekkee da nga ne woon dafa nekkan ku tumurankee gisul menn mbokk, kon saxaaba yi ñooy baayam léegi ba yonante bi ak saxaaba yi ñooy baayam ba léegi am na baay bu baax a baax du jirimati. Bu fekkee jigéen la nga ne kon jëkkëram a ngi fi nekkul ku ñàkk jëkkër, daal léegi daal yonante bi ak saxaaba yi taxaw nañu lislaam ba lislaam léegi amatul ak tumurànke, rawante na nag na nga xam ne moom la njëlbeenoo woon. Hum ñoom aljibaal ñoo doj ya fasal na nga laaj xan hum walis ñoom musaa dimahum aji fengoonteeg ñoom maa daara a lan la gis min hum ci ñoom fii kulli mustadamin ci bépp xarewukaay wala ci bépp fengookaay. Saxaaba yi wax naa dañoo dëgër jàmbaar it mel ni ay doj ku dal ci ñoom yaay gaañu rek waaye ñoom duñu ko yëg. Boo leen xamul na nga laaj leen képp koo xam ne fengoo woon nga ñoom ca xar toolu xare ba rek kookaa mat a laaj saxaaba yi nu ñu mel. Wasal laajal Xunaynan xareb Xunayn, wasal laajal Badaran Badar, wasal laajal Uhudan Uhud.
Fusuulu xatfin fasalay dee fusuulu xatfin lahum ñeel leen ëddhë moo gën a jommale minal waxami ci njuuma. Al waxam jooju nag dañ ko daan firee ci wolof ak njuuma, waaye saraa bi da koo firee al wabaa u Bi firi mbas. Mbas mooy xeetu tawat buy wàlle day yóbbu bakkan yu bare bari. Daa wax ne boo xamut saxaaba yaak nañ defe nag yéefar ya, da ngay laaj xare yi nga xam ne xewoon nañu te yaa ngi koy jàng ci téere yi ba tey, ñuy nettali di ko nettali, muy xareb Uhud ba ak Xunayn ak Badar.
Bay ànd jëm ci yéefar yi muy xareb Xunayn wala Badar ba Uhud. Waaw, mu ne xeet dee ya nga xam ne moo xeet dee ya nga xam ne moo fa dal yéefar yi mbas la rek, ni mbas di mel ni choléra wala tawat yi daaneel di faagaagal daal, noonu la dégga mel ci yéefar yi. Al musdiril biidi ñoo di way gongi jaas yu weex ya, maanaam ñoo di way delloosi jaas yu weex ya, xumran ñu way xong, xumran ñu way xong. Bax dama war a dat ci gannaaw ba ñu rotee minal xidaa ca noon ya kulla mus waddin jëpp aji ñuul minal limomi ci ay njañ. Waaw, nee na saxaaba yi bu ñuy dem di xare ji dañuy yor jaas yu weex tàll di leer leri, waaye buñ ko dóoree yéefar yi ci seen njañ yooyu ci seen bopp yi da ngay seen jaas yi xong cooy. Léegi dañoo weexoon ba ñu dem di ci xeex, waaye léegi dañuy soppi ko xong cooy. Wal kaatibiina te ñoo di way bind ña bi sumril xatti ci xeeji xattu. Maa tarakat bay wut aqlaamuhum seen xalima yi xarfa jismin arafu yaram xayra mun xajimin wow du aji tomb woo xam ne amatu tomb. Maanaam xeej yi yor di ko jam yéefar yi ci fu ne ci seen yaram te bay wuñu fenn fenn, moom la ñëwlee boo doon bind nag.
Soo doon bind nag te araf wu nekk rek nga tomb ko, nga xam ne bàyyiwoo wenn wenn araf woo xam ne tomboo ko, moom lay nuróoleeg ni ñuy jame yaram yi yéefar yi ba duñ ca bàyyi benn béréb boo xam ne jamuñu ko xeej. Dañ ko daa firee ci wolof sax xarfa jismin araf waa moom yarama, ndax yaram yi moom lay nuróoleeg araf. Béréb mel noonu nanga ko miin ci booy jàng luxa, araf waa moom yarama yu mel noonu daal bari na ci luxa, waaye na mën nga ne arafa jismin arafu yaram rek bu fekkee da nga xam maanaam yi. Boo gisee yenn téere yi nag da am na way wu ñuy sësale foofu woo xam ne yenn ci des amuñu ko. Way wa nag mooy in qaama ndeem taxaw na fii jaamihil hayja, fii jaamihil hayja i ci jumaay xare ba, xatiibuhumu aji xutba seen, tasaama mat kon tëx tëxlu xan walis ko udduna simmati samami ñaari noppi jàmbaari tëx ga, wala udduna simmati simami ñaari noppi jàmbaari jàmbaar ya. Way wow daal am na yu koy indi in qaama fi jaamihil hayja xatiibuhumu tasaamamat xanhu udna simmati samami. Fi jaamihil hayja boo koy indi ca way wa i gi doo ko indaale, ngay wax rek hayja ngir way wi bañ a indi am sa gi. Way woo boo ko indee itam max naa mi dañ cee wuute, daa mel ne daal da cee bokkut, xëy na moo tax borom saraa bi nee na buñ dee joxe maxnaam sax daanaka duñ ci xaw a déggoo ci ne maxnaam mi nii la.
Shaaki silaahi way ñaw ay ngànnaay lañu, lahum ñeel na leen siiman màndarga te may yusufu moom dina leen ràññeel. Wal war du te fleur yam taasu dana ràññikoo bis siimaa ci màndarga ma mina salami ci salam. Te wax ne borom ngànnaay yu ñaw lañu, te boo leen gisee ne jàkk rek daal di xam ne ñoom ñi ñooy gaa yu baax yi, ndaxte xam nga ne fleur yomb naa xàmmee ak salam, ndax fleur nam mel nam ràññikoo mos kenn du ko jaawale salam. Ñoom it nit ñu baax lañ, ñu tedd ñoo xam ne boo leen ne jàkk rek doo leen jaawale.
Tux di dana jubale ilayka jëme ci yow riyaaxu nasri ngelawi ngañaay wala ngelawi ndimmal nasrahumoo seen xet. Fa tax sabu te ngay jort kulla kamin jëpp jàmbaar, cosaan la nag kulla kamiyin la woon, jëpp jàmbaar ju nëbbu ci ngànnaayam, maanaam jàmbaar ju solu ci ngànnaay ba fees moo tudd alkamiyu. Az-zahra muy kem ab tóortóor fil akmaami ci biir kamboot ya. Dafa wax ne bi nga xamee ne waa lislaam ak saxaaba yi yàlla defal na leen ngañaay loo xam ne daa mel ne ab dër cib taar, dër bu rafet boo xam ne Ga day neex. Waaw, nee na loolu tax na boo gisee jàmbaar ci saxaaba yi dalay nuru tóortóor boobu nga xam daa fett nekk ci biir kàmboot ba. Waaw, kàmboot mooy ndabal tóortóor li, bu tóortóor ba fettee nekk ci biir ni muy rafete, moom lay nuroo leeg ku jàmbaare ci saxaaba yi bu ngànnaayoo ba fees ci ay ngànnaay, boo ko dee xool na muy mel.
Ka annahum daanaka saxaaba yooyu fii zuhuril xayli ci gannaaw yu fas yi nabturu ban gàncaxu ay tund lañu, min shiddatil xasmi ngir taruk takku ga, laa min shiddatil xusumi di ngir dëgëruk nuxura ya. Waaw, nee na gaa yooyu muy saxaaba yi ni nga xam ne moom la ñuy saxee ci gannaaw yu fas yi duñu daanu ci mën nga war, seenu takku la mooy seenu njàmbaar ak seenu am fayda ak xam la ñu nekk tam ñor leen, du ngir rek dañ leen a yeew ca fas ya bañ dëgër ca, déedéet, moo leen tee daanu mbaa moo leen tee daw, déedéet.
Laa min shiddatil xusumi, bu la neexee ne du caagéenu ngir dëgëruk nuxura ya, bu la neexee ne du ngir dëgëruk laxasaay ya. Waaw, ak lu mën di am daal seenu njàmbaar moo leen tee daanu, maanaam moo leen tee bàyyi ko ci kaw fas yi, waaye du dañ leen caa yeew mbaa dañ caa yeew seen bopp.
Taarat naaw na xulubul xidaa xoli noonu ya min ba asihim ngir njàmbaaruk saxaaba yi, wala ngir ba min ba asihim ngir seenu ay faraqan ngir tiit. Fa maatu farriqu duñu teqale bennal bahmi diggante ay bahima wal buhami ak ay jàmbaar. Neen daa mujj yéefar yi dañuy tiit di daw, mujj xàmmeetuñu sax salit ba xàmmeetuñu bahima ak nit ku jàmbaare. Waaye nag waman takkun ku nekk bi rasulillahi ci yonente bi yàlla bi nusratuhu ndimbalam, in talqahu ndéem dafa taseeg moom al usdu gaynde ya fii ajaami xaa ci seeni ñiir, seeni ñiir mooy seeni got, te jim kon ñu wedam. Waaye nee na koo xam ne dangaa taxaw temm ci dimbali yàlla ak yonente bi, daal di taxaw temm ci taxaw sunna ak ragal yàlla, su boobaa yàlla dalay daal dimbali ànd yow ci noonee nga dimbale yonente bi. Su ko defee neen nag ku yàlla yonente bi àndal moom gaynde sax bu tase woon na yow ci biir ngéddam wala ci biir gottam it du def lu muy patt rek bàyyi la fa, du la ñemee tudd sax, du la ñemee jege, dal moom moo lay ragal waaye yow doo ko ragal. Walantara doo gis min waliyin wenn waliyu xayri muntasirin bu aji dimbandikoo bi ci yonante bi, wala min xadlubin doo gis benn noon xayri munqasimin boobu du aji dog. Am na ñuy jàng ci yaari xayri yi fu ci nekk des na ko jàng xayra fu ci nekk. Dafa wax ne moo gis moo tax wali woo gis mi ngi dimbandikoo ci yonante bi, te noon boo gis ci noonu yonante bi rek dog na daanu na. Axalla wàcce na ummatahu xeetam wa fii hirsi millatihi ci kaaraangeel diineem ji wala ci ndàmbal diineem ja, ka lay si mel ni gar xàll mbir moom wàcc na maxal ashubaali ànd ak xaloog ya, xaloog mooy ay doomi gaynde fii ajamin cib got.
Dafa wax ne gaynde ca njàmbaar gaag mat gaag fayda jaag wextan wa ni nga xam ne moom lay wàcce ci got moo ko njabootam rawante ne doomam aaru lool, kenn du ko ñemee jege, fa mu féeti sax kenn du fa ñemee jëm. Noonu la yonante bi mujj def saxaaba yi ak xeetam wi ci biir lislaam, ci biir kaaraange lislaam, xam ne kenn yebatu leen, kenn ñemetu leen a tudd, kenn ñemetu leen a jege, des leen daw waaye kenn ñemewut a daw jëm si ci ñoom.
Kam lu bare bari jaddalat nërmeel na kalimaatullaahi baati yàlla yi min jadilin aji bari ab xuloo fii ci moom, wa kam lu bare bari xasama not na ko alburhaanu lay wa min xasimin ci aji bari xuloo ba tey. Man nga ne min jadilin ci aji biijoo ngir xàmmee koog ngir teqali koog min xasimin. Dafa wax ne baati alxuraan yi daaneel nañ ba tàyyi ku jóg di bëgg a dàggente ak a biijonte ak xuloo, waaye layu alxuraan wu leer nañ itam naka jekk not na ba tàyyi ku mën a xuloo, ku xam ne xuloo rek moo ko tax a jóg. Kafaaka doy na la bil xilmi ci xam-xam ba fil ummi yi ci ko jóg ndey ga mu'jizatan ci mu'jiza mooy ci kimtaan, fil jaahiliyati ci jamonoy jaahil ga, wa ta'dibi ak yar ga fil yutumi ci biir njirimu ga, fil yutumi ci biir njirimu ga. Dana yonante bi yow day doon koo xam ne na la sa ndey jure noon nga mel, nga xam ne jàngoo mën laa bind te ëpp ñëpp xam-xam ba jàngal leen, loolu képp day na ci yow mu'jiza. Boole ci jamono yee di jamono jaahil goo xam ne xam dafa réer mër.
Waaw, ku juddu ci jamono jaahil googee nag boole ci di ummi boo xam ne mën laa jàng mën laa bind te sax ñëpp te ëppale ñëpp xam-xam jàngal ñëpp xam-xam, loolu doy na ci yow mu'jiza. Ba tey koo xam ne ngaa juddu say waajur nekk fa ñoo la daa yar ba nga ami teggiin am jikko yu baax xam fayda, waaye yar bi nga xam ne moom nga amee te sa waajur wu góor moom wax ji gën a wóor mooy laata ngay feeñ ci àdduna moom la génn àdduna la faatu, sa waajur wu jigéen ngeen yàgg di lool. Xam ne kon mel na ne ab jirim nga te teewul laa amee yar bi nga am teggin yi ak teggin yi nga amee te amut ku la yar ba lay jox boobu yar ak yooyu teggin, ne ko loolu ba tey mu'jiza la, waaye rek sa borom moo la ko defal, ndax yonent bi nee na addabani rabbi fa ahsana ta'dibi.
Xadamtuhu liggéeyal naa ko bi madihin ci aw tagg astaqiilu woo xam ne danaa sàkkoo xàccloo bi ci moom dunooba humrin bàkkaari dund madaagoon wéy na fi shi'ri ci way wal xidami ak liggéey maanaam service yi ay niti àdduna rek.
Te na yonent bi day dama ko tagg-tagg bi di ci sàkku Yàlla jégal ma saa bàkkaar yi nga xam ne amee naa ko ci saa dund gi, ndax saa dund gi li ci ëpp dama nekkan ci way ay way yoo xam ne jëmul ci luy indi ngërëm ak liggéeyal ñoo xam ne service yi ma leen defal yëfi àdduna rek la, waaye du luy may ngërëm. Ne nag ma yaakaar na ci tagg bi may tagg yonante bi Yàlla defal ma ci njëgalu bàkkaar yi dund googule. Idd ngir xalla daani ràngal nañu ma ñoom ñaar maa loo xam ne tuxsha def na ragal xawaaqibuhu ay mujjam, ka an na nii daanaka man bi ximaa ci yooyu yaar hadiyun kem am hadiyu laa mi na naxaami ci juri kër yi. Yaar yoo mu weesu mooy way ci lu amul ngërëm ak doxal service ñoo xam ne doxal leen service du maye ngërëm. Nee na yaar yooyu kat jële naa ci loo xam ne defe naa ne ak mujjam du rafet, mu Yàlla baaxiwut daal loola mën na maa yóbbee mujj rafetut.
Daa wax ne itam way yooyu ma daa way te jëmut ci luy andi ngërëm ak service yi ma daa doxal ñoo xam ne Yàlla taxut, daanaka dañ maa yóbbee bàkkaar yoo xam ne dafa fes ci man lool. Ñi nga xam ne moom la ñuy wutali am addiyu ab caq bu ñu xam leen ne li am addiyu la, daanaka yaar yooyu daal noonu lañ ma tege bàkkaar yoo xam ne daanaka ab caq la bu ñu ma takkal ba ku ma seen xam ne man nii, ku ma seen xam ne man mii boroomi bàkkaar laa, mel rek addiyu moom nga xam ne ñu ko ràngal.
Niroole bopp ak addiyu moomu le. Ataatu topp naa xayya siba réerub ndaw ga fil xaalatayni ci yaari mbir ya, wa ma xasaltu te amuma illaa xalal aathaami ndara ci ay bàkkaar rek wa nadami ak reccu. Nen dama topp ci ndaw gi xamadi gone rek ak topp ba kanam, loolu rek nee na moom ci laa nekkoon, waaye jëlewuma ci lu may bàkkaar yu bare rek rëcc bu metti rek. Fa yaa xasaarata nafsin yëm naa perte bakkan fii tijaaratihaa ci yaxantoom nga, lam tashtari jëndut addiina diine bi duniyaa ci àdduna, walam tasumti waxaalewu ko. Nee na xam naa ne bakkan bu mel ne saa bakkan bi nga xam ne dafa joxe diine ñu jox ko àdduna, maanaam àdduna da ko jaral far wacc diine far jàpp àdduna. Mu ne xam naa ne bakkan mel noonu moom perte na rek, perte na rek. Wa man yabi ku jaay aajilan aji digu minhu ci moom bi xaajilihi ci aji gaawam, yebin kon bir la ñeel ko alxamnu naxeel ga, boo firi xëpp waaye mooy ak nax rek, fii bay xin ci jaay wa fii salamin ak ci salam. Nee na àdduna mu teew mii ku ko jënde, maanaam koo xam ne jaral na la far joxe àllaaxira jee nga xam ne moo dul jeex te lépp, maanaam képp koo xam ne rek jaay nga sa àllaaxira jëndi àdduna mii ndax rek na xëy na mooy lu teew mu teew, ne kooku nax nañ ko lool te dana xam ne jënd na ko lu ko jarut. In aati ndem danaa dikke dan ban bakkaar fama di déet sama kolere bi mun taqidin muy aji firiku minan nabi ci yonante bi, wala xabli te di sama buum te déet sama buum bi mun sarimin muy aji dok. Mu ne man de xam naa ni sax bari naay bàkkaar, waaye Gëm gi ma gëm Yàlla yonante bi tax na ma defee ne sama kóllëre ci yonante bi moom lu yàgg-yàgg du dagg mukk. Sax bu ma kóllëre ak moom rek dana ma xeetali. Fa inna lii naka ñeel na ma dimmatan wëllëre minhu ci yonante bi bi tasmiyati ci sama tudde Muhammadan Muhammad, wax wate moom aw fal xalqi mooy gën jaa matalay mbindeef yi bi dimami ci ay kóllëre. Ndax nee na tudde gi ma tuddee Muhammad rek loolu lu rëy rëy la, xam naa ne loolu wëllëre la te moom kuy matal wëllëre la. In lam yakun dem nekkut aaxidan di aji jàpp bii di ci sama loxo fii ma aadi ci sama dellu fadlan ngir ngëneel, wa illaa bu dul loolu rek faqul waxal ne yaa zallatal qadami yëm naa tarxiisub ndëggu la. Waaw, nee na moom day bu fekkee yonante bi jàpput sa loxo balaa musiba am kon dana doy waar, bu ko deful rek day say woo xam ne kon daanu dikk na. Xaashaahu sellal naa ko ay yaxarima muy xañ arraaji aji yaakaar ja makaarimaxoo ay teraangaam, aw yarjiha walay dellu aljaaru dëkkandoo ji min hutukkee ci moom xayra muxtaramin mbir moom du ko ñu ormaal. Yonante bi daal nee na jombante naag kenn yaakaar ko, yaakaar ay teraangaam mu xañ ko ko bañ ko ko jox, mbaa dëkkandoom ñu bañ koo ormaal bañ koo jox ab cëram daal, loolu itam kuy dëkkandoom faaw rek ñu ormaal la jox la sab cër. Wa mundu alzamtu diirub waralal naa afkaar yi samay xalaat mada ixaaxoo ay taggam, wajattu foo fekk naa ko xayra multasimin muy ngën ji aji warlu li xalaas yi ñeel sama mucc. Nee na baa jëlee sama xalaat yi rek jëme ko ci tagg ko wax ay mbaaxam rek laa xam ne moom ci boppam warlu na moom it sama mucc. Walañ yafoota te du raw alxinaa koom ma min hutukee ci yonante bi yadan loxo taribat bopp ñàkk na, ndax inal xayaa naka taw ba yum bitu dana saxal al azhaara tóortóor ya fil akami ci janj ya. Nee na xam naa ne tabug yonante bi moom lu waay ñàkk-ñàkk wërsëg rek am ci, moo tax mu ne ab loxo lu ñàkk-ñàkk rek faaw rek mu am ci li yonante bi yor, ndax li yonante bi yor daa baree bari ba kenn xamul nu mu toll te Yàlla def ko muy buntu bu yërmande. Moo tax mu ne kon na lu waay ñàkk-ñàkk wërsëg daal faaw rek nga am ci sa wàll. Ndax gis nga ne sax taw bi bu baree dëgg dëgg da nga gis béréb yoo xam ne daanaka baaxoo wute saxal mel ni jànj te du ko tees ñu gis mu sax ñax te naat. Kon nag yonante bi tam li ko Yàlla defal daa bari bari boo xam ne rek faaw mu sar ba ci ku mel ne man. Walam urit namuma zahrata dunya tuurtuuru àdduna allati ba nga xam ne iqtatafat wattoon na ko yaddaa zuhayrin yaari loxoy zuhayru ibnu abi sulma bi maa ci la nga xam ne as naa taggoon na ko ala harimin ci ku ñuy wax harim. Nee na tagg yi may tagg yonante bi nag alali àdduna ji képp taxumaa jóg, niki Suhayru moomee nga xam ne daraan tagg harim, booy jàng shuhara nga ci gis diwaanam lu bare bare ci wayam moom Suhayru ma nga cee tagg harim. Mu ne man nag la Suhayru daa am ci harim ci yëfi àdduna taxul mu may tagg, waaw loolu daal moom taxul mu may tagg. Yaa akramal xalqi yow gën jaa teddi mbindéef yi, maa lii dir may ñeel man koo xam ne alwudu danaa wéeru bi ci moom siwaaka ndara yow, xinda xuluulil haadisi fa wàccu xew-xew ba alxamimi bay aji matale. Dafa woo yonent bi ne ko yow mi gën a tedd ci mbindéef yi, man kat awma kenn ku may laaxu ku may yow ci saa yu tiis yu bari yooyu dikkee, la dalee ci dee ak mboolem tiisee ci kanamam. Te walañ yadiixa du xat rasulallahi yow yonent bi Yàlla bi, yow yonent bi Yàlla bi jaaxu ko sa daraja bii ci man. Idal karimu ndéem aji tedd ji taxallaa takkaayoona bismi muntaqimin ci turu muntaqim, muntaqim mooy aji fayantoo. Mu ne ko wóor na ma ne Yàlla bu fekkee dafa teg fee mbaaxam gi di fayantoo itam xam naa ne sa daraja rek dana ma fat, sa daraja dana ma làq, sa daraja dana yaatu yaatu làq ma du xat mukk ci ku mel ni man. Fa inna min juudika naka bokk na ci sa tab adduniya àdduna wa darrataha ak wujjam wa, wa min ulumika te bokk na ci say xam-xam xilmul lawxi xam-xami àlluwa ja wal xalami ak xalima ga. Tax mu ne ko yow Yàlla dalaa may yiwi àdduna ak alaxira, wujj wi mooy alaxira mooy wujju àdduna. Mu ne ko Yàlla dalaa may xamal la la ca àlluwa ja la ci xalima ga bindoon ba xamal la sax lu weesu loola, loolu Yàlla dala koo defal koo xam ne sa daraja àgg na foofu nag. Kon rek xam naa ne Sa daraja dana ma xajoo daal, sa daraja dana ma xajoo. Yaa nafsu yow bakkan bi laa taqnati bul naagu min zallatin ngir rëcc rëcc azumat boo xam ne màgg na. Inal kabaira naka bàkkaar yu màgg ya fil xufraani ci njëgal ga kal lama mi ngi mel ni bàkkaar yu ndaw ya. Day woo bakkan ne ko sama bakkan daal li nga weesu lu mu rëy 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 bu mu la tax a naagu yërmaande, ndax xëy na Yàlla bu dee jéggale kenn ku nekk rek na say tooñ toll la lay jéggale. Ku amee bàkkaar bu ndaw bu ndaw la lay jéggal, ku amee bàkkaar yu mag it noonu mu jéggal la yu mag. Laxal la raxmata rabbi ndax le yërmaande sama boroom xiina yàq si muhaa ci waxtu wa dana ko séddale. Tëti dana dikk xalaa xasabil xisyaani ci kem mooy ga fil xisami ci cër ya. Mu ne yaakaar naa ne yërmande Yàlla ji bu ko dee séddale day seet kenn ku ne rek na say mooy bare, na say mooy bare ak na nga aajowoo yërmandeem rek mu yërëme la noona. Yaa rabbi yow sama boroom wajxal Yàlla na nga def rajaa yi sama yaakaar ji wa xayra mun xakishin du aji safaanu la day ko fa yow. Wajxal Yàlla na nga def xisaab yi sama xisaab ji wa xayra mun xarimin du aji xët. Sunu boroom sama yaakaar ji nga xam ne moom laa amee daal, ah li ma yaakaar rek naa ko fa fekk, bu ma fa fekk safaan ba. Suñ may xisaab itam na xisaab ji jub te bañ a xët. Wal tuf Yàlla na nga ñëwante bi xabdika ci sab jaam fi daare ni ci yaari kër yi. Inna lahu naka ñeel na ko sabran ak muñ koo xam ne mata tadxuhoo saa yu ko wooxee rek al ahwaalu tiit ya yan xasim mu daal di màbb, mu daal di màbb mooy mu daw mbaa mu daanu. Dafa wax ne man kat sab jaam laa boo xam ne ku jara ñëwante laa, ndax sama muñ daa ñàkk solo, sama muñ moom weesuwut fu tiit yu bari yi ñëwee rek fi saasa mu daal di fëx daanu, mu daal di daanu rek. Kooku mel noonu nag daal di koy ñëwante rek. Wa zan Yàlla na nga digal li sux bi salaatin ñeel niiri dolli teral min ko tukkee ci yow daa imat ngoy aji sax xala nabi yi ci yonante bi ba mun xallin ci aji dotti wa mun saji min ak aji yool. Ne ko ne Yàlla na nga digal niiri teraanga, niiri salaatu ak salaamu, Yàlla na nga leen digal ñu sottee sottee sotti ci yonante bi ak i gaayam ak i saxaabam. Maaran naxat li fekk yëngal na wala li fekk jaayul na xadabaatil baani bangaasi baan riixu saban ngelawu saba wa atrabate sigireloo alxiisa gileemi mbéy ya xaadil xiisi aji màng gileemi mbéy ya bi naxami ca waye. Lee mu ñaanal yonent bi ci Yàlla defal ko niiri salaatu ak salaam yu dotti ci moom rek la ne loolu Yàlla na ko Yàlla saxal li fekk nga xam ne ngelaw yi bàyyi ko ci penku mi ngi dal ci kaw, maanaam mi ngi upp garabu baan car ya di yëngatu, li fekk looloo ngi am yal na Yàlla saxal salaatu ak salaamu ci yonent bi ak gaayam. Li fekk nga xam ne kii jiital gëléem yi di leen wayal wala gëléem yi bég ak a gaaw ak a sawar, li fekk looloo ngi am ba tey Yàlla na Yàlla saxal salaatu ak salaamu ci yonent bi ak gaayam. Maanaam nag fii ci réew mi sax biñ daan jéggi njëgum gëléem daan sëfe gëléem itam ñi daa wayal gëléem yi dañ daan def way gi day jeexital ci ñoom ba dañuy jëf-jëf yoo xam ne lañ leen di wayal rek moo neex ci ñoom. Loolu gisoon nañ ko fii lool. Loolu daa xewoon ci arab yi ndax ñoom gëléem moo doon seeni warukaay seeni demuwaay.
Al qasidatu al mudariyatu fi salaati ala xayril bariya. Ba tey xasida googu ki def burdu moo ko def. Yaa rabbi yow sama boroom salli Yàlla nga dolli tedd nga xalal muxtaari ci kañu tànne min mudarin ci mudar wal ambiya ak ñañu solo wa jamihi rusli ak mboolem yonante yi maa dukkiroo li fekk tuddeef na leen. Yàlla nga dolli yonante bi ñu tànn ci waa mudar, mudar daa bokk ci ay maamam, dolli teraanga mboolem ñi nga solo nga xam ne jotoo leen a digal ñu jottali ak mboolem yonante yi ñi nga xam ne danga leen digal ñu jottali, ñoom ñëpp rek Yàlla nga leen saxaleen salaatu ak salaamu li fekk ñu ngi leen di tudd. Wasalli Yàlla nga dolli tedd nga rabbi yow sama boroom xalal haadi ci aji jubal ja wa shiihatihi ak ay àndandoom wa saxbi ak ay saxaabaam man ña nga xam ne xadd nasharoo tàllal nañu li tayyi diine ñeel lem-lemub diine. Yàlla nga dolli salaatu ci yonante bi ki gaayam muy ay mbokkam ak saxaabaam ya nga xam ne ba diine meleen lu tàllalu ñoom ñoo ko, ba diine meleen lu lemu ñoom ñoo ko tàllal, ñoo ko tas ba mu tasaaroo. Wa jaahadoo te ñu jihaar maa xoo ànd yonante bi fillaahi ci Yàlla, wa jtaxadoo te ñu farlu
Wa haajaru te ñu gàddaay, wa aawaw te ñu fat la ñeel yonante bi, wa qad nasaroo te mbir moom dimbale nañ ko. Nee na ñi muy tagg muy saxaaba yi ñooy ñi nga xam ne dañu ànd yonante bi jihaar ci Yàlla ngir Yàlla, farlu ca lool, gàddaay, ak ñi nga xam ne bañ nekkee Madina te ñu gàddaay fekk leen fa, dañ leen a fat dal leen di dimbale. Kon loolu moo leen almuhaajiroon wal ansaar. Almuhaajiroon mooy ñu gàddaayu Màkka ngir rawale seen diine, ñañ fa fekk na ci Madina ñu fat leen def leen ne seen bopp, ñoo tudd al ansaar. Ñëpp la Yàlla tagg ci alquran. Wa bayyanoo te ñu biral al farda farata ja, wal masnoon ak lañu sunaal, waxtasaboo te ñu dajaloo te ñu booloo lillaahi ngir Yàlla, waxtasamoo te ñu jàppandiku billaahi ci Yàlla, fan tasaroo te ñu gañe. Nee na ñooñu ñoo leeral farata ak sunna ba ku ci jot mën cee jot, ñu def seen bopp benn, jàppante ci Yàlla, Yàlla dal leen di may ndimbal ngañaay. Azka salaatin gën jaa selli teral, wa an maaha ak gën jaa yëkkatikoom, wa ashrafaha gën jaa teddam, yu xattiru boobu dana gëttal alkawna mbindeef yi wala monde bi, rayya nashriha xetu rayya nasriha xetu gëttam nga, alxatiru ga aji bonni, alxatiru ga aji bonni. Maanaam salaatu bi mu ñaan yonante bi ak i gaayam lay wax naa nu nekk salaatu ba gën a sell, gën a yëkkatiku, gën a tedd, xetam neex neexaay boo xam ne day daj àdduna bépp, monde bépp ci xet gu neex. Maa abooxatin guddi guñ bonnil bi xabiixil miski ci aji bonni gët, zaakiyatin guy aji sell, nga xam ne araju ridwaani xetuk ngërëm yantashiru dana tasaaroo min tiibihaa ci gëttam nga. Maanaam salaatu boobu na neex xet lool, sell lool, ba nga xamee ne sax xetu ngërëm da cay tasaaroo ba daj na sax nun ñi nga xam ne ñoo julli ci yonante bi. Xaddal xasaa kem li mut jàmbara yi, wattara ak bàq bi muy suuf si, waram yi ak beeñ ba, yet baxuxaa dina leen topp najmu sama biddiw asamaan, wa nabaatul ardi ak gàncaxuk suuf, wal madaru ak donj suuf. Lim ñaan nag muy salaatu salaamu lay wax naa Yàlla na ko Yàlla baril ni nga xam ne moom la donj suuf yi baree, wala xeer yi niñ baree, wala peppi suuf yi nga ne sax kon peppi suuf yi niñ baree, wala ni biddiw asamaan yi baree, wala ni gàncax gi baree, yëpp rek yaa tudd yu bare bare rek. Waxadda was ni masaaqil jibaali ak kem puwaab màndaxee doj yi, wala ak kem peesek diisaayu doj yi, kama yaliihi niki mu koy toppe xatru jamihil maa i toqi mboolem ndox wal mataru ak taw. Yal na Yàlla bari la salaatu bi mu wax ni nga xam ne boo doon peese doj yi ni muy toll ci tonaas, te doj yi ay montagne lay doon, waaw na muy toll ci tonaas, Yàlla na ni salaatu bare ci yonent bi ak gaayam. Ba tey doq yi bàyyi ko ci asamaan ak taw yi ni muy baree, limub taw yi baree ak ni limub toq yi daw toq yi ndox yi baree, Yàlla na ni salaatu bare ci yonent bi ak ay gaayam. Waxaddama ak limub la nga xam ne xawat làq na ko al ashjaaru garab ya min waraqin ci xob, wa kulli xarfin ak wépp araf xadaawoo xëy na yuttlaa dee fi ko jàng, wa yustataru dee fi ko bind, wa yustataru. Nee na garab yi ni ñu baree ak ni seen xob yi baree, Yàlla rek xam bariwaay bi, Yàlla na ni salaatu ak salaamu baree ci yonent bi ak gaayam. Araf yi tam ni ñu baree yépp araf wu ñu jàng ko bind rek lim ba nam toll, Yàlla na ni salaatu salaam baree ci yonent bi ak i gaayam. Wal wahshi ak njaay àll yi, wa tayri ak njanaaw yi, wal asmaaki ak jën yi, max na amin ànd ak juri kër. Yelihi moo dana leen topp al jinnu jinne yi, wal amlaaku ak malaaka yi, wal basharu ak mbindeef yi. Nee na njanaaw yi baree, picc yi baree ko, li naaw ci jaww ji rek, jën yi baree ko, juri kër yi baree ko, nga boole ci nit ñi ni ñu baree ak jinne yi ni ñu baree, yëpp yal na ko Yàlla barele salaatu salaam bu tol noonu, yal na Yàlla def salaatu salaam bu baree noonu ci yonent bi ki gaayam. Wa darru ak sangleen yi, wa namlu ak xorondoom yi, max jam xil xuboo bi ànd ak mboolem pepp yi, kazalika nii. Wa shahru ak kawar, wa suuf ak ngënal, wal aryaashu ak ay dongo.
Wal wabaru ak kawar ba tey. Bu fekkee da nga koo def nag moom sax baax na. Daa wax ne rek ni sangale yi xorondom yi bare ci lim ak ni xeeti pepp yi bare ci lim ak kawar gi nga xam ne moo nekk ci doomi aadama wala ci bëy ni mu baree, ak ngënal kawar gi nekk ci xar ni mu baree, ak bunq yi ni mu baree ci waram bunq yi, ak wabar. Wabar mooy kawaru gëléem ak lëkk yëpp rek. Xam nga seen bariwaay boo dee seet yëpp yëpp Yàlla xam bariwaay bu ne nag ni ñu baree, Yàlla na Yàlla bare li salaatu wasalaam ci yonante bi ki gaayam. Wa ma ak la nga xam ne axaata peeg na bi ci moom alxilmu xam-xamu Yàlla ba almuxiitu ba aji wër. Wa ma ak la nga xam ne jaraadoo na bi ci moom alqalamu xalima ga almamoor ga di buñ digal wal qadaru ak dawal ba. Nee na ni xam-xamu Yàlla bi toll nga xam ne moom ëpp na sax lañ bind ci xalima ga, ndax lañ bind ci xalim la Yàlla bind